Yéen ñiy safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax si li ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemoo ko àjjuma 26 ci weeru janvier atum 2024. Dañu koy door ak accident bi nga xam ni moom moo amati foofee ca Nebbe, di ñaari accident kon yoo xam ni am nañu wuteeg nag bi nga xam ni moo fi amoon talaata ci guddi te mu juróon 13 ñoo xam ni gaañu woon nañu ci. Bii yoon ñaari accident yi amul kenn koo xam ni ñàkk na ci bakkanam, waaye nag ñaari chauffeur yi ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu. Hôpital bu Diourbel fan yee ñu génn, gannaaw accident bi nga xam ni moo amoon Nebbe, li ñu doon sàkku mooy ñu indil leen neurochirurgien. Mel na ni seen boolu njàmbat, ministère de la Santé daal dina koy dégg, ndax nag dig na leen ni fii la fan yu néew dina leen andil benn neurochirurgien. Ñu wëyal addu ci li nga xam ni moom lañ njortu ca Conseil constitutionnel, di mbirum commission, di mbirum corruption. Ba tax na Assemblée nationale daal di teg en place benn commission d'enquête. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni seen xel màcc na ci wàllug yoon, nee nañu commission d'enquête boobule du mujj fenn, ndax ay député amuñu maqaama di déglu nag ay magistrat yu nekkee ca Conseil constitutionnel. Ba tey ci mbir moomu, député yu Taxawu Sénégal nga xam ni seen njiit mooy Khalifa Ababacar Sall, ñoom nag donte àndoon nañu nag ci commission d'enquête boobu, ndax dañoo ànd si li nga xam ni moom la waa PDS di naqarlu, waaye nag jàpp nañu ni bu ñu sukkandikoo ci Abba Mbaye, mbir mi dafa gaaw te gaawtu boobu da leen a xaw a jaaxal. Ca Thiaroye-sur-Mer la ñuy dem ak mbir mu doy waar ma nga xam ni moom moo fa xew niki démb. Ñaari nit ñoom ñoo fa doon xeex ba kenn ki daal di rendi moroomam. Si noonee nag ki nga xam ni moo faat moroom bi, nit ñi dañu koo jàpp daal di koy dóor moom it ba mu faatu. Muy kon ñaari néew yoo xam ni ñoom la ñu yóbbu ca morgue ba. Bu ñu sukkandikoo nag si njabootu ñi nga xam ni moom la ñu daal di rendi, ñoom li ñuy sàkku mooy ñu jox leen seen néew ni mu gën a gaawee ngir nag ñu daal di koy denc, ndax xamle nañu ni mbir mi métti na ba fu métti yem, ndax moom moomee moo nekkoon seen yaakaar. Waaye nag lii am am na ba pare te ñoom jàmm rek lañu ci bëgg. Ñu jeexal ak poussière bi nga xam ni moom lañ nemmeeku fan yi yëpp fii ci réew mi, waaye nag mel na ni dimanche dina daal di dem. Bu ñu sukkandikoo si Tidiane Diédhiou, di ingénieur prévisionniste à ANACIM, moom nag li muy sàkku rek mooy askan wi woy di takk seen ay masque ngir nag mën a mucc si danger bi nga xam ni poussière boobu mën na koo jural askan wi. Fii la ñuy ndar keppe jotaay tënku xibaar yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.